La ilaha illallah. La ilaha illallah.
أحمد مغنيا تعالى عن سنا وكان لي بكل شهر وسنة. أحمد مغنيا تعالى عن سنا وكان لي بكل شهر وسنة. خاطبته في البر والبحر وفي السر والجهر مع الهاجر الوفي. فقلت يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا صل صلاة فائقة كل صلاة برئيس لائقة مع سلام لا يجاري سلام على وسيلتي لك الماحي الملام سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. واكتب له اليوم بشارات الكريم لديك يا باقي مزيد لا يريم. يا ربنا صل صلاة بارعة مع سلام بالمنى.
Woote dinaa jëm ndax moo jooli bari bari saqaay, maanaam kaay leen liggéeyal sëñ bi, mooy kaay leen texe. Loolu mooy li ñu tax a jóg. Bi ma ñëwee, maa ngi fekk sëñ Fallu ci àll ba. Diir bi ma toog sax xaw naa diis ci man, ndax bàyyi sa bàyyi mu nekk ca ronuk sump, nga dikk toog fii. Loolu lépp sëñ bi ma xawal te it ñii ma fi gis dañuy murit gi. Te waxtaanu murit bu xasee ñëw, dootoo moom sa bopp. Moo ma fi téye ba noppi na man daanaka 2 minute laa daa am, waaye waxtaanu murit wee neex ba mënumaa dem ba nëgë ni, ndax ñi ma fekk ñëpp ku ci nekk bopp yoon nga. Te li sëñ bi nekk daana ci la war rek, moo tax bu newuloon ci la war it, xam nga man ñu bari ñàkkuñu fay la. Waaw, waaye liggéey ci lii lañ moom, suñ kilifa yi lii lañ leen xame woon, dem ci àll ba gor ko, sanc ko, liggéey fa, di fa yar nit ñi, yar taalibe yi ak jàngale. Moo tax na du ay at a tax ñi fi daje ñëw fi, dañoo ñëw ngir kii de li muy sàkk lu baax la, te ku ko ci jàppale na Yàlla jàppale na ko. Waaye jàppale gi mooy ku woote ci lu baax, boo ca waree dem, dem ca ngir Yàlla, ngir ña ca des ña la cay roy. Fi mu ne nii am na ñoo xam ne buñ ñu gisee itam dañuy daal di jaajuwaat ni ah, gannaaw sëñ Cheikh demoon na di barkeelu day, kon nag mën naa jóg yoon. Loolu rek fi maye dara yaakaar. Waaw, boo jógee da nga am sa yaakaar. Dañoo wax ne sëñ Touba dafa fekk saaba yi ñuy waxtaan, maanaam magi taalibe yi di waxtaan ci baaxuk saaba yi. Mu bett leen, mu ne lu ngeen di wax? Ñu ne ci mbirum saaba yi lañ nekkoon. Mu ne leen day wax ngeen dëgg de, waaye lu baax kilifa di maye day am ngeen ko. Liñ leen rawee mooy da ngeen dul fas. Waaw, lu ci waa ji duggati na koy fas. Ah, maa ngi seet sëñ bi, fas naa ci yéen nangam. Loolu rek lañu saaba yi rawee. Waaye neen lu baax kilifa di maye am ngeen ko, loolu leen sëñ Tuubaa waxoon. Kon loolu laay rogalaat ba nëgë ni. Am naa bis boo xam ne nii dem naa ci woote sëñ Abdou Khadir ca yoonu Daaru Salaam Darma. Loola yàgg na, boobu sëñ Modou ngi fi. Àll rooxu nag dasaa sa si di day royaat day ko sànq mën leen kuñ ne sa baay baax na sonn nga, ndax boo bëggoon mel ni moom moo lay tax a sonn. Te bàyyi dañoo baax bopp. Kii fi dajeel yoon wi moo fi dajeel ñëpp. Waaw, buñ la nee mooy loxol yoon wi, ah kon yoon wépp lañ woo. Ah, daa tolloo nag ku ci nekk am nga ko lay yebal, waaye nag xolit day yeble. Ñun ñi suñuy xel moo nu indi. Waaw, suñu xol moo nu indi, ndax la ngeen waxoon, la sëñ ba waxoon, dëgg-dëgg xarit mooy koo xam ne kii bu tiisu jamono songee ko, kala teewal mooy sa xarit. Waaw, ba benn tiis-tiis bu ñëwee rek wala benn jafe ba lu mel nii rek, ña nga xam ne ñoo ñëw wër la, jàppale la ca, ñooy ala xaqan wala xalil siddiqan andaru min kulli xalil. Waaw, loolu rek moo ci nekk. Axan wal xalilu siddiqan andaru min kulli xalilin xaqa. Loolu moo nu fi dalee. Waaw.
Sant Yàlla bu baax, di sant Serigne Touba ci rafet njort lool ak jàpp ne tawfeex am na ci liggéey bi, ndax Yàlla def na tey jii bi ma xëyee moom mi laa jëkk gis may ubbi, ñu ne mi ngi fi, te loolu doon na sëkk ijaaba. Daaw dama doon tukki jëm Turki ci taalibe yi, ma gën a daaw may dugg ci avion bi, xaw ma ne Sëñ Cheikh ngi ci biir. Ma duggee ba toog rek mu seen ma ñëw nuyu si ma, ma ne ko ah, sama xel dal na dina li may doxee Sëñ Tuubaa nangu na ko.
Waaw, kon nag bu may xëyee fekk ko fi moom mi ak Sëriñ Fallu mi nga xam ne moom itam xam ngeen ni mu demee di sëtu Sëriñ Assane ak ñi fi teew ñëpp. Sëriñ Maam Bay Ñang mi nga xam ne maamu Sëriñ Modou Fadiama, xam ngeen ne ci ñett ñi njëkk jébbalu Sëriñ Tuubaa ci la bokk. Alaaji Jili Njaay mi maamam ñaari côté yëpp. Sëriñ Sultaan Jaw xam ngeen ko. Sëriñ Mat Jaw Paxa ñëpp xam nañ ni mu demee ci sëriñ bi ak ñi fi teew ñëpp, jërut lim ndax loolu andiwu leen fi. Ak maam daam ñu ngi koy nuyu ñoom ñëpp. Waaye li am solo rek mooy bu sa xol nekkee ci sëñ bi, daanaka doo tala sax de wax li ñuy wax mu jaamala, ndax yëg-yëg laa ci am mayit. Ndax liggéey bi moom waxtu wu ne damay bëgg ñu sellal ko, sellal gi muy nekk pësteefu kese. Sëñ Cheikh wax na ko léegi, nee na Sëñ Tuubaa neewoon na li leen saxaaba yi rawee mooy pas-pas. Lu ñuy def fas ca. Lii itam kon man moo tax daanaka Sëñ Fall mi sax wax naa ko ba tey nekk am na ci loolu bëgguma juru ko leeral ndax day yàq jëf. Ndax buñ ne li fi def lépp dañ koy jëme Sëñ Tuubaa, loolu tuuti la ndax du sant sëñ bi sax, ndax loo fa defoon ba yéem ko ñaari fan ak ñett danga ko ci am. Kon joxe asakay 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 la nga am. Kon loolu moom lu ñu nawee nit niw ci. Li ci des rek mooy sant bu baax a baax. Sëñ Cheikh, yow itam ñu ngi lay gërëm bu baax ci li nga jëf, ndax xam ne Sëñ Tuubaa rek tax nga jëf ko, ndax sa pësteef ak sa dogu. Ndax bu fekkoon son yoon wi wàcc am na, kon ni ma la ko waxee léegi, kon wàcc nga, ndax liggéeyal nga Sëñ Cheikh Mbacke ba mu gërëm la ba yeewi la, waaye yemu ca, Sëñ Mbacke ma dina gërëmaat la. Waaye doomi Sëñ Tuubaa it, Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Khadir, Serigne Saliou, Serigne Souhaïbou, Cheikh Mamadou Mourtada, ñooñu ñëpp nga laqaat seen gërëm, te lenn lenn ngërëm lu mu ci doon a doyoon na sëkk. Kon bu fekkoon wàcc dana am ci biir yoon wi, kon mën ngaa wàcc, ndax sa dund gépp li ma la wax léegi rek, loolu tawfeex la ju la sa maam defal, njabootu Sëñ Tuubaa yi itam jëfandikoo ci yow ba moo la mooy cër bi nga am. Kon nag dañ lay ñaanal suñ borom gën a dolli sa kattan, dolli sa wér, ndax da ngaa bokk ci ponk yoon wi, bokk nga ci ponk yoon, ndax sa dara génn sëñ bi, sa dem ak sa dikk lépp génn Sëñ Tuubaa. Sama digg yow itam, ginnaaw loolu li nga am sama kilifa yëpp it, Sëñ Tuubaa boolewaat ñu, boole ñu kóllëre, boole ñu xarit, boole ñu ak cofeel. Yàlla def na itam njabootu Cheikh bi li muy yaatu yaatu, yaa ma ci njëkk a tuddee doom, wala ba du ko yëkkati ko jox ma. Kon loolu doy na sëkk ab cër, doy na sëkk luy wane sama digg yow. Maa ngi ci sama daara jee ca yoon Darou Mouhty, te loolaa ci gën a tuuti. Jàpp gi ak cofeel gi ak lépp xam nañ ko, te bu loolu lépp amutoon itam, man na sama posté Sëñ Tuubaa mooy képp ku ma gis ngay dox ci yoon yi doxinu positif, bu ma la gisu itam yaa may gën a kenn, te sa dara génn Sëñ Tuubaa. Na gën daaw yaa ngi woon ci liggéey Sëñ Musaa ba 15 fan fi nga toll ci at, boo yebaloon say doom mu dem mu doy, waaye da ngay laxasaay ndef ba liggéey bi jeex. Kon la Sëñ Tuubaa waxoon Seex bi tam la koy netti léegi rek, ba ko sëñ bi di wax ne ko nee ko na noppalu, ndax li ko dal lépp liggéeyal ma moo ko teg, kon wàcc naa ko ci lépp. Maam Cheikh bi ne ko nee ko du ma wàcc mukk, ndax moo ma njëkk a xëy ci liggéey Rasulullah te wàccagul ma de, kon li fi wàcc du ma wàcc. Kon Cheikh bi moom, yéen tawfeex ji ngeen am, yéen njabootam gi ci bëgg Sëñ Tuubaa ba mel ne tëyu leen ko, da leen ko faggoon, moom moo leen faggoon ak bëgg Sëñ Tuubaa. Loolu moom du lu yomb. Amul leen sago ci waa kër Sëñ Tuubaa yi, xool leen nu nit mel, xool leen nu nit melut. Ki ngeen fekk muy jaamu Yàlla ak ki ngeen fekk muy toog di waxtaan, ki ngeen fekk mu ne ci yéen, xàmmewu leen ko. Sëñ Tuubaa ngeen xool ci moom. Te Yàlla def ci yéen it lu ma yéem, dama naan leen loolu sax seen maam ngeen ko doon ne Cheikh bi rek ci Sëñ Tuubaa rek la dof, waaye ko gis ni mu doxalee addunaam ñaan ku ko ëpp xel niwu fi. Waaye ñoom ñi itam seen dof gépp ci Sëñ Tuubaa la yem, waaye leneen lu mu doon boo ci jëmee ñoom xale ñoo xam ne ñoo la ëpp xel, loolu Sëñ Tuubaa lu ko defal. Seen pàggu teefu maam it am ci nag, xam naa ne ba muy liggéeyal Sëñ Tuubaa fàggul la leen ci yéen, ndax àdduna li muy yaatu yaatu, li muy jaxasoo jaxasoo ba ndëgë ni man dama koy wax, ku ci dugg ci seen biir kër yi gis yar bi, gis tarbiyo, gis taalibe yi, ba ci seen njabootu bopp yi, ku leen seen mun leen xamee taalibe yi. Loolu rëy la. Dara dara lu yàq jamono dugg leen. Loolu tawfeex, loolu pàggu teef, ndax kenn mënu ko defal sa bopp, ndax nit moom day xalaat root na fi àdduna toll, lépp nekk benn dëkk ni ñu koy waxee, lu xew fee xew fële. Waaye yéen Xool leen dara lu may Sëriñ Tuubaa, bëggu leen dara lu may Sëriñ Tuubaa, amu leen bëgg, amu leen bañ lu may Sëriñ Tuubaa. Loolu tawfeex la. Kon nag ñi ñaan bu baax tey rafet njort. Li nga xam Yàlla defee liggéey bi ñu xëy mu jëm ci liggéey Sëriñ Tuubaa, ngeen njëkk fi, kon gëm naa ne Sëriñ Tuubaa nangu na ko. Te Cheikh Mouhamadou Mountakha itam wax na keroog Sëriñ Mustahin ci fan yee weesu, ne ko Sëriñ Bass te jëf ji mu war fekk daaw la moo njëkk wax ne ma li nga jëf de, li tax mu rafetal ma njort, dama la ko yéene, ndax gis naa ne doxinu mag ñi la, dafa mel na mag ñi doon doxe daal, bëggoo ko soppi. Daaw la woon mu yónnee fa addiya ju tuuti daaw màggal Poroxaan gi. Sëriñ Mustahin nee na ma sëriñ bi tey addiya ji ah addiya Sëriñ Bass ji de li fi ñëw bari na, waaye addiyam ji de neex na ndax positif bi. Waaw, ba ren jii lam ci waxaat moo ëpp loolu. Ma yow de ni ma la gisee daa mel ne sëñ Mën may ñoom ngay roy ak Cheikh Issa, noonu la ma ko waxee, te boobu néew ma fa sax. La ma ca waxaat fàggul ma ko ca, du waxi mbooloo. Waaye kon nag ñu ngi sant bu baax, tey gën a dalum xel rek, gën a rafet njort, tey ñaan yéen itam jéego yi ngeen dox ba agsi fii, ñun mënaluñ leen dara, dàquñ leen jaamu Yàlla, gënuñ leen a jub, gënuñ leen nekk ci lu baax. Kon bu ngeen def nii rek du suñ jëmm yi, jëm Sëriñ Tuubaa tax. Sëriñ Tuubaa ma leen tax a jug nag, moom dara umpiwu ci moom. Kon yàlla na jëf, yàlla na seen defarug àddina ak alaaxira, di seen fajug aajo. Defarug àddina ak alaaxira am na sax, ndax suñu kilifa defal nañ leen ko, waaye yàlla na seen fajug aajo li seen kanam. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
وصحبه في الحال والمآل. وهب له يا ربي يوم السبت وكل يوم يافعا من نبتي وجل.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.